Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñel na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di dikkaat nag si comme niñ koy faral di defee, jàngat yi ñuy faral di def, vidéo bu am solo jëm si nag délégation bi nga xam ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye yebaloon na ko, ñu dem fële sa Bougane Gueye Dany, ngir nag moom Bougane mu daal di ñëw bokk si ñi dooleel kii di Bassirou Diomaye Faye, comme ni nga xam ne nag Cheikh Tidiane Dièye sax daal di na koy def. Ñu baree bari ko si mel ni capitaine Touré, ñu bare bare bari daal di nañu dem fekk ci kii di Bassirou Diomaye Faye. Aminata Touré moom sax démb dégg nañ ko mu yëkkati ay kàddu yu am solo jëm si campagne bi, naka lañ war a def, naka lañ war a doxalee ba éliminer kii di Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye génn premier tour. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo, ndax Bougane mi tamit, est-ce que waroon naa toog di xaar ñu def délégation ñëw jël si ko, wala moom si boppam moo waroon a def premier pas ngir fekk ji kii di Bassirou Diomaye Faye? Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu am solo comme niñ koy faral di defee rek. Bu leen fàtte abonné si chaîne bi, tey like vidéo yi, ndax loolu dina si am solo. Ñu daal di leen di dégtal.
Waaw.
Ngeen
Kon délégation Pastef ma nga woon fële ca kër Bougane Gueye Dany. Waaw, délégation Pastef bi nag ñi ko composé woon ñii la, te it Bassirou Diomaye Faye moo leen yónni woon ca Bougane Gueye ngir ñu waxtaan ak moom, ngir mu ñëw jàppale ko ci candidature am, ñu ànd xeex li fi nekk. Délégation bi nag ñi ko composé woon bokk na ci Yacine Fall, mooy vice présidente bu Pastef, ak El Malick Ndiaye ak honorable député Ayib Daffé, moom kenn dootu ko présenté, mandataire président Ousmane Sonko. Waaw, léegi nag Gëm Sa Bopp ci njiitul Bougane Gueye Dany nee nañ dinañ wax samedi bii di ñëw, ginnaaw bu ñu dajalee mbooleem ñin seqal coalition bi, ngir wax ci ban candidat la ñuy fare.
Man nag, man ci lii Bougane bi lay wax. Bougane moom, man wax dëgg Yàlla, man lii rek a tax ma yàgg di ko contre. Maanaam Bougane dafa bëgg siisu, moom farat la dinaa kët ni jonn de, muy xaar ko ci woo quoi. Bougane dafa xaw a rëy de, maanaam rëy moo ko sonal ci politique. Bougane wartu na xaar sax ñuy def délégation, ah, Pastef def délégation di ko seete quoi. Moo waroon tàllal loxo comme Mimi Touré ne maa ngi nii, bëgg na maa ànd ak yéen, parce que nag lii bëri ci mbartal la sëñ bi, ah, puus mu dem, puusul mu dem. Man Bougane boo gisee souvent mooy contre lii dong nga tax te fi ñu toll nii, te mu nekk fee ji ngi ngal naan damay xaar ñeeg nangam sangam di jéem a rëy rëy quoi, dis dis te bàyyi li muy def. Bu ko réew mi ñoree, na ñëw ànd ak ñi réew mi ñor, ñu ànd defar réew mi. Loolu laa gëm de.
Xam nga gars yi, ku nekk da ngaa jékki-jékki jël sa décision, waaye moom faaw mu xaw a taral. Waaye day keneen kum jàppale ku dul Bassirou Diomaye de, ragal naa la ko daloon 2019 dal ko. Waaw, Bougane fi mu taxawee ci politique waroon naa mën a am député sax bu nekkoon biir Yewwi Askan Wi, bu fa desoon ci coalition boobu. Kon ba léegi ñi ngi wax honorable député Bougane Gueye Dany, te boobu maanaam day rattaxal yoonam ngir présidentielle yi. Waaye calcul moom ñaare man na laa nax quoi. Loolu la nag, looloo dal Bougane. Waaw, gaa yëpp fi mu toll nee nañ dañuy ñëw ci Bassirou Diomaye, waaye moom dina fi nekkee xalaat. Ah, ñu ngi koy xaar rek. Affaire yi da moom comme ni nga ko waxee rek, barigo ci mbartal la, puus mu dem, puus mu dem, mën ngaa teg sa loxo rek mu nekk saf sak. Waaw, kon moom it Cheikh Bamba Dièye la, moom it ñëw na, ànd na ak Bassirou Diomaye Faye. Waaw, ki fi nekkoon maire Saint-Louis, bokkoon ci candidat yi te nee na daal ngir élection 2024 yi daal Bassirou Diomaye Faye moo ko doy, kon ci ginnaawam lay nekk. Kon lim ba yokku na. Kon moom Cheikh Bamba Dièye ñëw na ànd ak candidat yi ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, Aminata Touré, Aïda Mbodj, Charles Emel Cissé ak Seydina Omar Touré, Marito Niane, Cheikh Dieng, Amsatou Sow Sidi Bey ak Cheikh Omar Diagne. Ginnaaw ñooñu ñëpp daal Cheikh Bamba Dièye ñëw na. Cheikh Bamba Dièye nag man moom du lim ñëw moo tax de, waaye politiciens yi 1960 yi ma si xam man génération bi Moom moo ci xaw a gën a sérieux quoi. Moom vraiment man moom laa si gën a kii daal, moom laa si xaw a gën a trace que gars yi ci des. Moom discours bu normal la am te it waaw yu bari daal man duma ko ci dégg moo tax.
Wallaay gis na Bougane bañu ma ko de, mais Bougane jikko man ci politique moo ma neexul quoi. Man Bougane boo gisee du ma ay may mbiram jubluwuma loolu dong nga tax. Jàmbaar la, am na détermination, mais gis nga détermination dafay ànd ak xam-xam ak expérience. Bougane moyen bi mu yor moo ko xaw a jaaxal quoi, moom moo tax fi ñu toll jomb na jombal naa boppam topp ci ginnaaw nit quoi. Loolu patriote yu bëri dañ ko xamul. Yow bu dee politique, ay dem boo jëlee dàq politique, ëpp la expérience ci politique, liggéey nañ ci administration ay ati at. Bu dee politique, Mimi Touré la ko dàq fuuf, ëpp la ci xam-xam, ëpp la mbooloo fuuf nag. Mimi Touré ñi coolee fi ne rek, mais opposition bi bu Sonko Diomaye jàllee, ñi ko fi tane ci opposition bëriwul de, ci wàllum xam-xam bëriwul de. Mais Bougane dafa bëgg siisu, maanaam bëgg funki funki lu nit ñi déplacé ñu fekk mu toog ci table dirigé. Non man vraiment doy na waar quoi. Yow loo xamante ne bi yow njëriñu askan wi moo la tax a jóg, ay ateen yaa ngi koy xeex kay, njëriñu askan waa ngi nii kay, looy xaar ñu ne ci woo ba ngay jël ay délai naan am na délai bu ñuy xaar pour def réunir xaw ma. Moo tax xam naa sëñ Cheikh Kane dina daal ci sama kaw rek. Bougane du ma ànd ak moom.
Bougane non, Bougane kay da nga dégg lu mu def. Bougane nag buñ fàtte ni Yewwi Askan Wi lu ko fa génne woon, waxul woon idée yi baaxul, waxul woon dara, dana ay couleur yi nee na daa am couleur yi mu nuróol moo taxoon mu génn. Dafa am ci politiciens yi ñoo xam ni jikko yi kilifa mbëtt lañ yore. Boo toppee seen ginnaaw ñu ni yaa ngi jógi sama geen bi, nga tolloog ñoom ñu ni léegi danga may diir mbagg, nga jiitu leen ñu ni yaa ngi for gunóor yi. Fu nit di muccee, loolu mooy seen problème. Égoïste rek moo leen jàpp de. Waaye lii président Ousmane Sonko def war leen a jàngal lu baree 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 bare, wan leen ni affaire bi du man, projet la, bañ a jël boppam jiital ko ci mbir mi. Loolu dong moo dal waa PDS. Waa PDS mënoon nañu am ñaari candidat, waaye mi ngi nii tey yàqale nañ lépp.
Gis nga Bassirou Diomaye Faye, tànn bi ko Sonko tànn du hasard sax, du hasard quoi. Maanaam dafa am lu bëri lu muy jàngale. Bougane comme ni ko wax seen Xaadim waxee, taalibe Sëriñ Xaadim, ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu ngi lay ziar. Comme ni ko sëñ Xaadim waxee, gis nga Bougane moom dafa war na jël roy, dafa war na jël Sonko daf ko roy kaam ci wàllum politique, bu dee li muy woote dëgg la ci moom. Parce que Sonko nekku fi naan bu dul man du keneen, moom dana projet la fi andi, ku ko mën a porter rek bu dul moom di keneen di yow, ku ko mën a porter bu dul moom di yow. Bougane nag comme li suñ Xaadim wax fii léegi ci méngale ko mbët, Bougane sax raw mbët. Maanaam Bougane de wàllum politique yàlla natt na ko ci de, waaye wallaahi lay sim du cëram. Ndax politique benn def ci la, gis nga politique boo réyee wala man kese maay jiitu, du ma topp kenn. Soo nekkee foofu ci wàllum politique da ngay daanu, parce que politique da ngay nangoo topp après ñu topp la. Bougane nag politique du ci topp kenn, loolu mooy problème bi. Bu ñu waxante dëgg, 2019 bi muy ànd ak Idriss Seck dafa dem ba sës, comme ni ko suñu Xaadim waxee, xamul fu mu jëm mu daw langaam ci Idriss Seck. Na dem rek li muy politique yi moom, wax dëgg yàlla moom demul fenn de.